TikTok, demal Instagram, jox naa la sama xol bi man de.
Amis téléspectateurs bu Actubuzz, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen wax ne amati naa mbégte bu dee contentement di leen présenter seen émission bi nga xam ni mooy Rendez-vous des artistes. Boo ko waxee nag, dañuy seeti képp nga xam ne da nga yëngu ci wàllu art rek, daañu la seeti waxtaan ak yow. Moo xam muy musicien bi, moo xam muy waykat bi, ku mun doon rek daañu la seeti waxtaan ak yow. Tey nag ñu ngi fii seeti ki nga xam ni mooy Bour Gueweul, mu jógee nag fi nga xam ne mooy New York, ñibbi si fi nga xam ne mooy Sénégal, génne nag single bu bees tàq. Daan waxtaan ak moom ci côté projet, waxtaan ak moom ci lépp la nga xam ni dafay yëngu ci wàllu musique rek, dañuy waxtaan ak moom ci loolu noonu. Waaye avant tout dañ koy bàyyi mu daan ñu nuyoo ñi nga xam ne ñu ngi si à travers Actubuzz. Maa ngi lay siyaar, frère.
Waaw, mais doom day siyaar naa la. Naka bagage yi? Mbaa ngi am tawfeex? Waaw, maa ngi lay siyaar, di siyaar waa Sénégal yëpp, di siyaar waa Actubuzz, di leen jox seen wàccuwaay, di la siyaar yow sama doomu ndey, yow mi ma dalal tey ci émission bi.
Kenn yow ci man.
Non, yow sama ndaanaan nga.
Ba tax na fi may duggee ak moom, nee naa leen mooy Bour Gueweul, def benn single bu doy waar maa xam ni Sénégal ñëpp a ko naw ci loolu, muy def lu garaaw garaaw. Ba tax na avant ñuy dugg ci côté single bi, ñuy duggee moom ci côté mooy côté fecc, ndax fa lañ ko gën a xamee. Bour Gueweul, ñu gis la woon nga doon fecc. Lan moo la dugaloon ci fecc ak nan nga dem ba ci yàgg nga tukki?
Waaw, doomu nday, laaj nga ma question boo xamante ne nii neex na ma trop, ndaxte ku ne xam na ne Géwël Mbaay ci fecc nañ ko xamee woon. Waaye nag jamono day toll foo xamante ne nii da ngay ñaan Yàlla évoluer, am évolution ci li ngay def. Waaw, ba tax na daal moo tax ñu làmb way wi rek, ndax tey doomi géwël lañ, war nañoo mën a tëgg, war a mën a fecc, war a mën a way. Waaw, ndaxte lépp lu askan wi laaj daal ci wàllu bégal doomu aadama, ñu ngi ciy dox, muy tëgg di fecc di way. Waaye nag Yàlla daf maa jox baat ma war a way, moo tax ma way, wax amul dara xewul.
Comme ba tey ci côté way bi, ñu gis ngay way, mais en même temps da nga defoon li nga xam ne mooy bongo. Est-ce que ba léegi yaa ngi def bongo?
Waaw, maa ngi def bongo, ndaxte olof nee na ku fàttal la la fal la la folli day yomb. Maa ngi koy def, maa ngi koy booleeg sama aaru fecc, maa ngi koy booleeg sama aaru, maa ngi way, maa ngi fecc, maa ngi bongo, bàyyiwuma ci benn.
Yaa ngi ci.
Maa ngi ci. Bu laajee fecc ma fecc, bu laajee bongo ma bongo, bu laajee way ma way. Maa la wax lii.
Sa première tournée, nga demoon fi nga xam ne mooy États-Unis, que bi ngay dem, dem bi naka la demee woon?
Waaw, bi may dem États-Unis, maa ngi nuyu sama grand bi ñu naan Pa Moussa Sonko, kooku Alaaji Buli Sonkoy bàyyam.
Le grand monsieur.
Waaw, kooku ndaanaan la, ku ne xam na ne kookoy ànd ak papa Youssou Ndour di dem ak moom fu ne ci àdduna bi. Kooku moo ma yóbbu Amérique ak papaam jooju nga xamante ni mooy Buli Sonko. Maa ngi leen di nuyu nag, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax jaaraama saa su ne, ndaxte bu Géwël Mbaay demee ba doon li mu doon, mën naa ne teg nañ ci seen loxo. Te nag ku ne xam na ne feccum liir bu neexee nday jaa toog ca mbaggee. Waaw, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax jërëjëf. Ñoo ma yóbbu Amérique, ma nekk fa. Waaw, am fa base, nekk fi nga xamante ni moo di Ohio, nekk fa ak sama doomu ndey ki ñu naan Sankara Mbay, bàyyi daba géwal, ma nekk fa ak moom, ñuy dund aar bi di ko continuer. Muy nuyu waa Amérique gépp, di nuyu waa Columbus Ohio, bàyyiwuma kenn. Su ma limee nag damay juum, ndaxte dama faa bëri ay giir, barke yonent bi. Waaye nag maa ngi siyaar ñëpp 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 ñëpp. Waaw, du ma lim ñëpp nag, waaye dinaa ci citer rek, ndaxte li ma wax léegi bëgguma juum, ndaxte ñoom ñëpp sama dama faa bëri ay giir. Di nuyu ki nga xamante ni moo di DS Production, moom mi nga xamante ni jàpp na ci bagage yi bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama xarit bi ñu naan Alphonse, jàpp na ci clip bi, xam nga. Di nuyu sama soxna Kisha, Maam Jaara Dieng, am say you baby hi. Waaw, di nuyu tamit Latina, mooy xale bu jigéen boobu ngeen di gis mu nekk ci clip bi. Latina, I say you hi, everybody is like you, yaa ma gën a xam, wax amul dara xewul. Waaw, di siyaar waa Amérique yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, su ma limee rek fi laay fanaan. Waaw, noonu la demee daal.
Te ko lim juum sax.
Waaw, ku lim da ngay juum, doom day.
Waaw, dañu nuyu nag suñu frère boobu, Sankara Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, bàyyu Daba, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, borom États-Unis, ku baax si ñun lool. Jàmm ci yow frère, respect rek. Ba tax na damay duggee ci côté bi nga xam ne mooy côté clip bi. On a vu que ne clip bi, maa ngi koy wax sànq, tey nga nekk sénégalais dem fi nga xam ne mooy États-Unis tourné fa clip. Pourquoi nga sentir def clip bi nekk américain, mu américain trop?
Waaw, xam nga dañuy liggéey ak ay nit, léeg-léeg ñu posé ñu ci yenn côté yoo xamante ni nii buñ toogee ak sunu xalaat dañuy xam ne war naa mën a nekk, ndaxte américain yi dañuy seetaan clip bu sénégalais yi fële biir Amérique, mais dañuy gis affaire yi mu nice trop. Moo tax bi may def clip bi, sama gars yi ma nekkal foofu, ñoom DS Production, maa ngi leen di lim sànq, ñu ne ma Pourquoi mënuñu ko def loo xamante ne nii dañuy jël américain moom mu fecc ci, xam nga, mu doon beneen facette boo xamante ni nii gars yi dañ ciy gën a gis beneen affaire boo xamante ni nii dañ ciy mën a xam ne art bi, suñu aaru Sénégal bi, waruñu ko yemale Sénégal kese. Waaw, mën nañ ko partager ak yeneen xeet yi, xam nga, ñoom bu ko defee ñoom, ndaxte ku ne xam na ne international bi dafa doon loo xamante ne nii boo ko bëggee def, faaw nga boole ci ñoo xamante ne nii tey jii seen waa dëkk bu ñu leen di xool, ñoom it dañuy am loo xamante ne nii dañ leen ciy neex. Waaw, looloo tax ñu tourné ko noonu, jël américain mu nekk ci, xam nga, nga xamante ni américain yi ñoom bu ñu koy seetaan, même bu ñu déggul làkk bi sax na ñoom nañ xam ne man dama loof xale bi. Waaw, ndax ci biir clip bi sax yaa ngi gis mu naa ma bàyyi, "What do you need? Do you love me?" Ma naan ko waaw, "I love you, baby." Yeah, parce que dafa doon loo xamante ni mbëggeel bu ma dund la, moo tax ma wane ko.
Ok, kon ñi nga xam ni dañuy way, maanaam yow li nga xam ne moom nga clip da nga koo dund, moo tax nga way ko.
Waaw, dama ko dund, ndaxte dama ko dund.
Mën nga ñu may tuuti ci naka nga ko dundee?
Waaw, daf maa romb, xale bi daf maa romb, te xam nga ne ñun ay doomi géwël lañ. Xale bi daf maa romb, ma xool ko, mu taaru lool, may wax ak moom, faalewu ma. Loolu marqué ma, ndax maa ngi Amérique, sunu borom ak may teral, mais pourquoi may wax ak moom, faalewu ma? Moo tax loolu metti ma. Ma laaj ko numéro, mu bañ. Ñu doxal, doxalaat, doxalaat, mu rombaat ma. May wut wàllu nag, dem sama benn kër xarit, daal di koy wax affaire bi, mu ne ma: "Ah ameen, dëgg du neex, topp ko rek, au fur et à mesure mën nga am li nga bëgg." Waaw, ma dund ko, mu metti ma trop, ma dox ci ay jéego nag. Moo tax affaire bi mu jéemaa sonal nag, ma ne lii war naa ko mën a génne way, ndax yaakaar naa ne am na ñoo xamante ni ñu ngi dund lu mel nii. Waaw, ndax des fois da ngay gis jigéen bëgg ko, mu ne la "I don't like you", mënoo ci dara. Waaw, man nag moo looloo ma dal, moo tax man ma misère ko misère, mënatuma koo misère, ma woy ko, wut ku ma ciy wàllu nag, ndax xale yu ba léegi dafa bañaa. Moo tax ma ñëw jël si sama doomu ndey sax Sankara Mbaye pour mu ñëw wax ci xale bi, ndax moo ma gën a dégg anglais.
Man xam naa ne Sankara Mbaye moom bu ñëwee moom xale bi dina ko force daa am dégg-dégg.
Day koy làkk anglais, kooku doomi géwël la. Kooku bu ñëwee day làkk xale bi. Moo tax fi mu toll nii damaa wàcc si Sénégal ndànk pour jël si ko mu ñëw wax ak xale bi, ndax xam naa ne moom rek a mën a wax ak xale bi, ndax man sonn naa génémar.
Kon nag Sankara Mbaye frère, ñëw rek jàpp ci, ah, ñëw rek jàpp ci sa waay, loof na xale bi un peu. Dañuy dugg un peu ci côté li nga xam ne mooy clip bi. Ah, fa lay taxaw ci base bi, parce que man seetaan naa ko, ah, seetaan naa clip bi du début à la fin, seetaan naa ko lu bëree bëri bëri. Bi nga defee clip ba pare, lan moo la gën a marqué ci clip bi?
Waaw, clip bi, bi ma ko defee ba pare, li ma ci gën a marqué mooy, xam nga, art dafa, li ma la wax léegi rek, art dafa bëri ay facettes. Li ma ci gën a marqué, ñu bëri dañoo yaakaaroon ne, du ma ne yaakaar nañ sax, mais dañoo mës a gis ma def leneen loo xamante ni dafa bokkut ak bongo, ndax ñu bëri dañuy yaakaar ne bongo rek laa mën, te Yàlla mi ma tiim xam na ne maa ngi gëstu leneen loo xamante ni sax dépassé na ay clip. Ndaxte bu dee talent bi mu ngi fi, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla may nañu talent bi. Bu dee baat bi, ñu ngi ciy sant Yàlla ba Yàlla may nañu baat bi. Moo tax ma wane waat beneen facette, te fii ak déwén ñaan naa Yàlla ma wane waat yeneen i facette, yeneen i facette, yeneen i facette yoo xamante ni du ma ne maa ko njëkk a def de, mais dinaa bokk ci ñi nga xamante ni njëkk nañ koo def ci plan international.
Ba tax na comme ñi nga xam ne ñu ngi suivre à travers Actubuzz, je pense que ni clip bi mi ngi daw si bas écran bi ak sama réalisateur Elmo ak gars yi, équipe technique bi yëpp yëpp. Ba tax na dañoo seetlu naa mooy li nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañoo nekk au côté niveau international. En général, bu ñu génnee clip ba pare, dañuy daw ñëw Sénégal. Est-ce que da ngeen a ñëw pour lancer seen single, wala da ngeen ñëw pour lan? Boobu du ma ne sax yéen, ah, dama naan yow.
Waa, xam nga, nit bu nekkee ci milieu, ñu xamee ko fi mu dëkk, rafet na bu demee feneen def leneen, ñëwaat dëkkam, ndaxte ku ne xam na ne boo nekkee ci dara di def, ñaan nga Yàlla boo ko defee feneen tamit ñëwaat sa dëkk def ko, ndaxte lu mu yàgg yàgg yàgg, bu ñu fàtte ni ñun fii mooy suñu base, te fii tamit nañu am. Ñee amaan na dégguñu li ñuy wax, mais fii suñu dëkk dégg nañ li ñuy wax, te ñoom bu ñu xoolee image bi nañ xam ne mbëggeel la, ndax gis nañ ni may toppee xale bi ci clip bi, topp naa ko ci restaurant yi fu ne, topp naa ko fa, mbedd yi sax topp naa ko fa, mais xale bi bañ. Mais ñoom bu ñu gisee loolu dinañ xam ne lii mbëggeel la, mais suñu waa dëkk xam nañ ne lii carrément fii laa ko doore. Moo tax mu dellusiwaat fii, jox leen seen wàccuwaay, rootaat, sàkkuwaat xam-xam, ndaxte xam-xam du doy. Loolu tax ma ñëwaat Sénégal, ànd ceeg ñi ma ci war a àndal, def fas yéene defaat nag beneen clip balaa maa dem, incha Allah.
Fii?
Fii.
Sénégal fii.
Defaat fi beneen son bu doy waar, defaat fi beneen clip bu doy waar.
Mais loolu nag boo bëggee dégg bu géwal nag bu rey Sénégal yi quoi, parce que mënoo fay indi benn single bu doy waar ba nga xam te nii Sénégal yëpp koy bàyyi ay xel, nga bëgg ñëwaat Sénégal bëgg fay defaat nga xam ne tamit day xaw day gën a doy waar. Loolu tamit mbaa doo mujjee rey gars yi nag?
Non, duma leen rey, duma leen rey, ndax man bokk naa ci artistes yi nga xamante ne nii tey jii du ma ne maa fi mën. Bokk naa ci ñoo xamante ne nii tey jii ñaan naa Yàlla ñu may ràññee comme ni ñuy ràññee yeneen artistes yi. Moo tax ma bëgg a wane fee wane fii, te incha Allah damay wane fee wane fii. Maa ngi ci, maa ngi préparé waat leneen ak leneen ak leneen, te album baa ngi ñëw.
Mais pour ñuy suivre à travers Actubuzz, kañ lañ ko mën a xaar?
Bientôt, balaa décembre gee jeex. Maa ngi nii, bu lii jeexee incha Allah damay dem studio, am ay affaire yu ma def ak yeneen i facette yoo xamante ni ci plan international bi la. Maa ngi ciy liggéey ak ay nit.
Mais sant naa lu garaaw, ah, maa ngi koy xalaat léegi léegi. Yow ak Moussukoro, sant naa duo bu garaaw.
Kan la? Muskoro Sankara Mbaye. Ah, kooku sama waay la. Kooku def nañ duo ba pare, xanaa yaa ko déggul rek. Yee, kooku def nañ lu doy waar. Boo déggee daba di nga dem daa di du ma dem. Am na fu mu naan réewum teraanga la, kuy bàjjen jugal yëngu. Man maa koy aw ci suuf naan ko réewum teraanga la, kuy bàjjen jugal yëngu. Maa ko aw lool te dama ko taasulaak ko awee. Mais am na yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni moo tax ma ñëw fii ci dëkk bi jël si ko, ndax ñu dem liggéey ko, ndax loolu moom da cee bokk te kenn du ko ci jële.
Mais kon est-ce que kon ñi ngi xaar li nga xam ne mooy bongo, ah, parce que bongo loolu ñu bëri xamee, est-ce que kon ñi ngi xaar kon nga dem foofu ci New York def fa bongo?
Waaw, pourquoi pas. Maa ngi New York, maa ngi Amérique, maa ngi Ohio, mais damay dem foofu noonu. Ku fa am xew tey jii bi may ñëw décembre gii rek, ñu bëri dañ maa woo am seeni xew, mais boobu fekk na ma dagg sama billet ba pare, maa waroon a way xew boobu. Mais du ma bàyyi bongo yi, ndax foofu man maay seen bongo man. Loolu la Yàlla dogal. Sama xarit nag Vienna ma koy waxaale tamit, moom Vienna bongo. Damaa bëgg bii paa boo dellusiwaatee Amérique nga toog. Du ma ko mën a def man kese, te am na ñoo xam ne dañ may mere. Moo tax boo ñëwaatee Amérique, man Géwël Mbaye nee naa la nga toog. Boo mën naa indaale booy yi sax ñu toog, ndaxte Amérique daa rëy, 52 états. Wala da nga maa bëgg a rey, ñëwal, mën ngaa bongo, ñëw nga fa, dellu si waatal ñu waxtaanee ko doom nday.
Ku garaaw ngi noonu.
Dafa garaaw, sama waay la, daje nañ man ak moom. Muy nuyu waale tamit sama mag jooju Papa Diouf, di nuyu Bébé Bass, ndax fekk nañ ma Amérique te dara ñaawul, ma ñëw ñu jox ma ma way. Di nuyu waale tamit sama mag jooju Daba Sey, moom it fekk na ma Amérique ñu def lu nice. Ndeysaan, wax amul dara xewul. May siyaar ñëpp, di siyaar artistes yi nekk Sénégal fii. Su ma limee damay juum. Di nuyu li ko dalee sama papa Youssou Ndour ba ci sama papa Baaba Maal. Waaw, lim naa ñëpp, wax amul dara xewul.
En tout cas muy noonu. Ah, defe naa ne tey moom lañ leen présenté, muy Géwël Mbaye, nekk sénégalais, nit ki nga xam te ni naan ñëpp ko ràññee Sénégal. Def na fii, marqué na fi ay empreinte am, marqué na fi ay empreinte am. Ba tax na xam naa gars yi dinañ xaw naan kii mun na way wala munul way, di jëm a xel ñaar. Dama leen di may voix bi tuuti tuuti rek, tuuti rek.
Ay waay, mbëggeel, mbëggeel dafa neex waaw. Gis ki nga bëgg wax ko aayul waaw. Man de yow laa miin, kon jox ma li ma moomi waaw waaw. Jox naa la xol be waaw waaw. Man de bëgg naa la booy.
Xanaa loolu kum doyul?
Loolu kum doyul dara dootu la
dara doot la doy, wax amul dara xewul.
Mais gis nañ carrément jeunes yi nga xam dañuy way, ñu bëri soo xoolee mbëggeel la ñuy way, la ñuy way, ah.
Waa, xam nga mbëggeel dafa toll foo xamante ni nii ci doomu aadama ki. Man nee naa bu fekkoon lu ñuy jënd ma jënd ko, keneen dootu ci jot, ndax mbëggeel dafa metti. Léeg-léeg nga bëgg nit, mooy li ma la wax sànq rek, coow li bari torop te doo xam nooy def ak moom. Moo tax mbëggeel fi mu toll nii, kuy way di nga way mbëggeel. Man de Géwël Mbaye damay way mbëggeel, te am na yeneen i mbëggeel yoo xamante ni ci yeneen i facette maa ngi ci biir, ak yeneen ak yeneen ak yeneen namante ngi ñëw, waaw.
Mais single bi day accompagner ak album wala single kese nga def nii rek bàyyi mu dem?
Waaw, maa ngi def single nii te damay fas yéene waat def single ba pare nag soo ko tëju liggéey ci album bi, ndax album dafa doon loo xamante ni doo tëb tëb rek def ko. Faaw nga jël sa temps, xool affaire yi, segg ko, seggaat ko, ndaxte ku ne xam na ne sénégalais yi boo leen di jox dara dafa war a fekk yow mu doon lu neex, ndax lu jóge ci xol ci xol lay dugg.
Maa la wax lii.
Mais tey bu ñu waxee dëgg, kan moo nekk ci ginnaaw Géwël Mbaye? Parce que tamit soo xoolee li nga xam ne mooy clip bi dafa original de trop. Kan, ñan ñoo nekk ci sa ginnaaw?
Waaw, ñu nekk sama ginnaaw, cité naa leen sànq. Ku ci mel ni DS Production mu ngi sama ginnaaw, Alphonse mu ngi sama ginnaaw, ñu bëree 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 bëri ñoo xamante ni.
Ay Sénégalais lañu wala?
Waaw, am na ci sénégalais, am na ci ñoo xamante ni ay américain lañ. Man ak ñoom ñu ngi liggéey fële. Am na ci sax ñoo xamante ni duñu ay américain, ay guinéen lañu. Yee ñoom Prince bëri na. Su ma cité damay juum. Gars yi bëri ñu ngi ci, ñu ngi liggéey, ñu ngi sama ginnaaw. Ba ci Sankara Mbaye sax mu ngi sama ginnaaw. Waaw, ndax moo ma teg ci dëkk ba, dama Géwël Mbaye maa la dénk dëkk bi, téyel ma ko ba ma ñëwaat. Boo gisee sax léeg-léeg damay dem xew di téye sanab, boole koog bongo yi, boole koog way yi, waaw.
Daaw man waa États-Unis yóbbante nañ ma, nee nañ nam nañ Sankara Mbaye trop, xam fu mu nekk nag, mais nam nañ ko lool. Ba gars yi ne leen nga ñibbisi, gars yi ne ma ñibbisi, ñoom nañ lay jël si yóbbu la. Ah, kon Sankara ñibbisil. Ba tax na waaw, mi ngi noonu, moom la ñu seet tey, ah, muy Bour Gueweul, nekk un frère, ah, ñu kontaan ci moom bu baax a baax ci li muy def ci Sénégal, ndax nee naa benn Sénégalais bu nekkee diaspora rek teewal Sénégal rek, je pense que ñun ñëpp kon ñu ngi Sénégal foofu di ko teewal. Kon gars yi nañ ko jàppale. Nee naa nga jàppale ko day dem, nga bañ ko jàppale day dem, incha Allah. Kon nañ ko ñaanal mu gën a jëm ca kanam a kanam a kanam. Ba tax na yaa ngi ci lan instant bii nii?
Waaw, instant bi maa ngi sama vacances Sénégal. Maa ngi ñëw Sénégal def sama vacances, seeti sama papa ak sama yaay, di leen nuyu au passage, di nuyu sama am di jàmm yëpp, di siyaar waa Sénégal bu baax a baax a baax, di siyaaraat waa Sénégal bu baax a baax a baax, ndaxte suñu culture bii ñu am nañ ko fonk, dafa riche. Waaw, instant bi daal maa ngi sama vacances, ñëw naa vacances décembre bi. Waaw, fas yéene def promo single bi, xam nga li ci des ñu teg ko ci loxoy suñu borom rek.
Est-ce que promotion mi ngi jàll à 100% au niveau fii Sénégal?
Waaw, promotion yi mu ngi jàll, ndax clip bi mu ngi YouTube, te yéen it yéen a ngi ciy jàpp, waa Actubuzz yéen a ngi ciy jàpp bu baax. Sama doomu ndey Pape ak doomu ndeyam ji nu mu tuddati Emo, moom mi nga xamante ni moo war a site bi. Yéen rek yéen a ngi ciy jàpp, yéen rek doy na. Keneen ku ñëw tamit mu gën a neex, wax amul dara xewul.
Ñu ngi woo ñëpp, ah, ñu ngi woo ñëpp, nous sommes pas méchants. Képp kuy site internet foo mënti nekk rek, jàppal ci single bi mu jëm ca kanam a kanam, parce que à chaque fois ma wax ko, ñi nga xam ne dañoo nekk au niveau extérieur, ñun ñu nekk Sénégal ñu ñoo war a jàppale, parce que ñoom suñu drapeau la ñu yor. Et je pense que ne ñoom bu ñu évoluer, ñun dañuy évoluer. Kon na ci gars yi gën a jàpp. Ah, lan mooy projet yi?
Waaw, projet yi moom actuellement nii moom nekk di liggéey rek. Waaw, ñu ngi liggéey di ko teg fi mu war a tegu, di ñaan Yàlla sénégalais yépp di ñu ñaanal, ndaxte ay ndaw lañ nekk ci buntu aar. Waaw, tollaguñ fenn, woyaguñ fi lu fi kenn woyagut. Waaw, ay ndaw lañ, dañuy jàng, ñu ngi ci projet yi. Waaw, Yàlla baax na.
Mais ba léegi yaa ngi fecc?
Waaw, ba léegi maa ngi fecc. Suba maa ngi ànd ak Pamoussa ñu dem Sorano.
Tey jii nii bu la benn artiste woowoon tey, comme suñu papa Youssou Ndour, bu la woo ne la ñëwal feccal ma, est-ce que di nga dem fecc?
Barki Mouhamed, ma dem fecc. Bàyyiwuma fecc, maa ngi fecc, maa ngi woy, maa ngi ci ñaar.
Mais man maa ngi doo gis fecckat bu nekkoon fecckat di way lu tourné waat ne demaat fecc.
Déggoo ma de, damaa ñëwaat Sénégal. Déggoo ma de, bu subaa boo xëyee di nga ma fekk, suba la lundi, boo xëyee di nga ma fekk centre sauvegarde bi nekk Cambérène ci papaay Pape Moussa bu li Sonko, maa nga foofu di fecc bale. Déggoo ma de.
Non, loolu moom dañu.
Non, maa nga foofu di fecc bale, ndax loolu moo ma def li ma doon, du ma ko bàyyi. Te nee na li nga xamante ni moo la def li nga doon, boo ko bàyyi rek daanu. Suba maa ngi ca Pape Moussa, incha Allahu rabbi, ñuy fecc prier def lépp.
Ak instant bi ni nga nekkee Sénégal nii, donc ñan nga situé pour comme artistes yi nga xam ni bëgg nga def ak ñoom duo?
Waaw, xam nga fi mu ne nii moom damaa nekk ci bunt bi, bañuma kenn. Ku ñëw ñu def duo, ku ñëw ñu def duo, ku ma sentir dinaa la fekk ba fa nga nekk, ma defandoog yow duo. Waaw, bañuma kenn, ndaxte ay ndaanaan a fi nekk, ay waykat ñoo fi nekk, ay voix d'or ñoo fi nekk fii Sénégal. Barki Mouhamed, Yàlla may nañu voix boo xamante ne nii dund naa Amérique, dund naa Sénégal. Américains yi bu ñu déggee, des fois man mi nga xamante ni maa fi gën a néew, gën fee doon taalibe ci aar bi, damay woy ñoom ñuy jooy. Bul yaakaar ne musique Sénégal rek laay, damay woy woyu bale, damay woy woyu traditionnel, damay woy woyu mandeng, damay woy ay woyu bale, ay concert, ay festival yoo xamante ne nii damay woy ay yeneeni xeeti Langage yoo xamante ni tey jii ci papa Pa Moussa moo ma ko jàng, Alaaji Buri Sonko. Noonu la demee. Barke Mouhamed, affaire yi gëm la, liggéey. Fii gars yi fi nekk, bu ñu xeeb ñoom li ñuy def, bu ñu ko dëggalee rek, américains yi seen wàllu bopp ñoom ñu ngi leen di bàyyee xel. Dañuy ñëw Amérique. Pape Diouf bi mu ñëwee Amérique, ay américains dama leen a gis ci biir soirée. Sama mag Wally Seck, maa ngi koy nuyu au passage, bi mu ñëwee Amérique, ay américains yi ñëw ci biir soirée. Papa Youssou Ndour des fois day tëgg ay soirée yoo xamante ni biir Amérique li nga fay gis ci sénégalais lu néew la. Des fois day tëgg ay soirée, ay diine yoo xamante ne nii da nga fay gis ay sénégalais, mais tuuti nañuy doon, mais li ci des yëpp ay américains nañuy doon. C'est parce que voix bi moo leen yéem ba pare ak ni ñuy mixé affaire yi. Moo tax ma ne ñun li ñu am, c'est di diamond, man. Am tell you, wax amul dara xewul, nañ ko fonk.
C'est important.
Waaw, voix bu garaaw lañu Yàlla may.
Mi ngi ci yow tamit.
Waaw, maa ngi jàng rek.
Non, mi ngi ci yow.
Non, maa ngi jàng, maa ngi jàng, maa ngi ci ginnaaw gaay yi, maa ngi jàng. Ba ma ci duggee yàggul, ba ma duggee ci ay way, est-ce que man na yàggul, fecc mi laa doon def.
Mais bi ngay nekk fii Sénégal, da nga daan bongo di kii.
Waaw, dama daan dem ci xew yi di bongo, di way. Xam nga, des fois sax may ànd ak sama benn copain bu ñu naan Ibou Laye, muy yor bongo, may yor bongo, ñuy way. Suma woyee mu aw ma, maa ngi koy nuyu au passage, sama xarit boobu. Waaw, ndax moom ba may nekk Sénégal fii, man ak moom la woon. Waaw, muy bongo, may bongo, ñuy ànd di dem ci programme bi di ko engagé. Chaque samedi dañ daan jouer, chaque samedi. Fi ma demee ba sunu borom affaire yi commencé meññ, ci la ma sunu borom jëlee yóbbu ma Amérique. Mais demoon naa ba commencé tëgg ay jàkkaarloo di way, ñu may fay. Première jàkkaarloo bi ma njëkk a tëgg, maa ngi fàttali ko 150 000 dañ ma fay. Waaw, mais bongo yi moo ma def li ma doon. Te tey jii suba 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 bu amoon sama benn géer bu war a xew, ma dem ca xew ba yor ay bongo way, ndax moo ma def li ma doon.
Est-ce que tey jii nii pare nga pour def fii ay soirée fii nii Sénégal, maanaam ci yenn boîte yi quoi?
Waaw, bon nag temps bi bëriwul, ndaxte actuellement nii sama mën naa ne fii laa dëkk, mais li ma fiy toog lu bëri bëriwul. Vacance bi taxu koo bëri noonu, mais ñu ngi jéem a xool daal, maag sama gars yi nekk fii, ñu ngi jéem a xool buñ ko temps bi mayee ñu jéem fee def benn soirée ba ñaar ba ñett. Waaw, mais ñu ngi ci tànk yooyu, ndaxte dañoo wàlli yaani rek, mais ñaan nañu Yàlla bis ñëw ñu dellu si waat. Waaw, gën a samp nag suñu bopp. Bu boobaa nag ni ñuy samp suñu bopp, mais nii dañuy def va et vient, di ñam di dellu si, yaa ma gën a xam. Waaw, mais dinañ jéem a xool nu ñu fi organiser benn soirée ci biir décembre bi.
Décembre bii nii?
Bii am naa fi ay giir.
Loolu dina doy waar de.
Non, dama fi am ay giir, am fi ay xarit ñoo xamante ne nii bongo rek laa doon yor ci kër gi di leen daaneel. Bongo rek, bongo rek laa doon yor ci buntu kër gi di leen daaneel. Tey ji ñoom dañuy dem ba may dégg Amérique, mais su ma ñëwaatee fii bëgg nañ tamit loolu ñu doon dégg ci man ma joxaat leen ci. Te tamit ñoom ñoo ko moom, ndax ñoom ñoo ma doon encouragé bi dara doonu lay dara. Waaw, kon su ma ñëwaatee ñu ne ma géwal, damaa bëgg nga def ne nga ne der, ma ne der. Waaw, moo tax bu balaa maa dem dinaa jéem a xool bu ci temps bi xajee ma mayaat leen benn, ma may leen benn soirée bu toog, moo xam pentala lay doon, moo xam fu mu ci mënti doon. Waaw.
Ñu bëri nee nañ ma Géwël Mbaye, Bour Gueweul dafa yor voix Ndongo Lo, est-ce que mën naa ko tester?
Waaw, mën nga koo testé. Koo koy jam jàll jaaji Fall, ñu ngi koy ñaanal fu mu tëdd Yàlla xare ko àjjana. Kooku dama lay wax as tuut ci moom. Ba may nekk xale, sama papa dugal ma métier, may liggéey maçon. Maa ngi nekkoon xale, xam nga fii Sénégal boo fi nekkee xale dañ lay dugal nga dem jàng métier boo paasee école ak yooyu yëpp. Mais damay liggéey benn jour fii ci cité Aline Sow, fekk jamono yu Ndongo Lo mu ngi woon kër mère Mariétou Fall. Xam nga boo nekkee emprunté ñu lay yónni ngay dem di liggéey, lu fa am ci chantier bi yow nañuy yónni, yaay jëndi gerte caafi, yaay jëndi mburu yi, cigarette yeeg yooyu, gars yi yow yaay jënd yooyu yëpp. Benn jour ma romb ko kër mère Mariétou Fall mu toog, fekk boobu sama benn mag Babacar saa yu masaana toog rek ci atelier tailleur bi, damaa bëriwoon ay métier nag, dama daan liggéey maçon, su ma wàccee dem jàppale sama benn papa bu ñu naan Ablaye. Waaw, mais sama mag bi Babacar chaque jour daan teg way Ndongo Lo. Ma dem nag ba Ndongo Lo dugg ma. Benn jour nag ma ànd ak moom, mu ne ma Ndongo Lo fii la dëkk, may liggéey si, moo tax ma daje ak moom foofu noonu rek daal di koy gis, daal ne ko grand, mu ne ma ne ko damaa bëgg su ma màggee mel ni yow. Xañ na nag loolu moom wuy si, moo tax bu ma woyee am na benn woyam bu may way: soo bëggee gis kuy mbalax demal ci moom,
Maa la bëggee, man de bëgg naa la, waaw waaw. Maa la bëggee, man de bëgg naa la, waaw. Sooy bëgg, bëggal ku baaxi, waaw. Papa Njaay, man de bëgg naa la, waaw waaw. Maa la bëggee, man de bëgg naa la, waaw waaw. Ee yaay booy, xanaa xamuloo ni fii ku ñu dimbali amul, Yàlla mooy dogal. Laay lay la la wooy ma way. Xam nga yooyu ay harmonie yoo loo xamante ne ni Ndongo Lo da ko doon way, nit ñi di ko dégg, seen xol di neex. Moo tax ma daan jël ci ay woyam bu ma masaana invité xew, may jël ay woyam di ci way, ndaxte fu ma mas a waye ñu ne ma da nga am absent Ndongo Lo. Moo tax nag ma dem ba absent boobu wuy si ma. Waaw, noonu la demee. Muy ndaanaan bu mag, ñu koy ñaanal nag fu mu tëdd, Yàlla na suuf su Tuubaa sedd ci kawam, di ko ñaanal Yàlla jégal ko bàkkaaram, di ko gën a jaalewaat waa Pikine, di ko gën a jaalewaat waa àdduna, ndax kooku lu waay wax ci moom doyul. Te ku ne xam na ne way Ndongo Lo boo ko dégloo ba tey ba fi ñu toog nii, boo ko tegee di nga ne ndeysaan yow, c'est parce que da lay yee. Noonu la way demee. Moo tax ñun ñuy root ci moom ak ñeneen ak ñeneen, di root ci Youssou Ndour, di root ci artistes yëpp, bàyyiwuñ kenn. Kuñ dégg nga woy mélodie bu nice rek, dinañ ko jël boole kook la ñu yor way ci, ndaxte jël ci fi jàmbur yàqul sa yëf dara. Waaw, te man mii di way tey, ñaan naa Yàlla dem ba nit di jël sama way di ko way, daf may neex. Waaw, noonu la demee daal.
Xam naa temps bi jeex na, dañ lay bàyyi nga daal tàggatoo rek ñi lay suivre à travers Actubuzz.
Waaw, di siyaaraat waa Sénégal, di leen wax ni seen doom Géwël Mbaay mu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, tey di sàkku ci yéen ñaan, ndax ndaw la nekk ci buntu àdduna di door. Waaw, nekk ci way, nekk ci fecc mi, nekk ci bongo yi. Di leen siyaaraat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Nekk Amérique, di siyaaraat waa Amérique bu baax, ndaxte ku ne xam na ne feccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Ñoom ñi nga xamante ni dañuy am seen xew woo Géwël Mbaay, maa ngi leen di siyaar bu baax. Su ma limee damay juum. Di siyaar suma géer ñi, ku ci mel ni Sido Ndiaye, Al Walit, Adja Jaabi, Nina Fall, Des Production, nu mu tuddati, sama xarit Alphonse Mamadou, di siyaaraat ñëpp, di siyaaraat nag sama jabar Kisha baby, di la wax ne I love you.
Am na solo. Ami téléspectateur bu Actubuzz, ñu leen indiloon fii suñu xarit mooy Bour Gueweul. Dañ wax ne képp nga xam ni bëgg nga jàpp ci sponsor rek, mën nga woote ci 77 nga def 709 44 03. Ah, je pense que dina affiché ci bas écran bi.